Aywa, léegi lu tax gisatuñ la fii RFM? Lu tax déggatuñ la? Man damay taal 18h30. Déglu la, du ma dégg dara.
Waaw.
Temps booy la mu saf sax, balaa ma wax temps booy la mu saf.
La mu saf moom neex na moom.
Déggatuma la.
Waaw.
Mercredi ba ma gën a taamu nag. Nga xam ne dama daan enregistré fanaanal sax, su ma ne même su ma nelawee. Gisatuma dara.
Waaw.
Lu tax gisatuñ la RFM?
Ah, man de vraiment waru leen maa laaj loolu nag.
Ah, yow leen gis nag.
Sooy ba, parce que Yàlla xam nañ daal loolu yéen a koy laaj, mais man loolu sax yitteelu ma, billaahi.
Ah déet, mais ñun sañ fan say fan.
Non, parce que yéen xam ngeen lu xew.
Waaw, mais lu tax lu xew?
Non, si suspension laa nekk ba jusqu'à nouvel ordre.
Mais est-ce que dama bëgg ñu.
Loolu kañ.
Ñu dindi ko, nañ ko dindi.
Waaw, loolu kañ bu leen ko laaj si daal, man loolu yitteelu ma sax. Ñoom neen xool ba heure bu leen neex, amul benn problème, man maa ngi ci sama combat. Waaw.
Waaw, mais ñun dañ la soxla.
Sama conviction, li ma gëm. Sama animation ci rajo bokkul ak sama carrière politique, ñaari jaawale wu ma ko. Gis nga lii yi xew nii yëpp du dara te yittelu ma. Loolu nañ tourner page bi sax. Billaay bëgguma
Waaw, mais dafa am ñoo doon bégal.
Non, samay fans maa ngi déggante ak ñoom, di waxante ak ñoom guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, di saafonte ak ñoom. Moi, j'adore mes fans.
Am na ñoo xamante ni am na fans yoo xam ne xamoo leen.
Waaw, parce que yow da nga dem ba
Gisoo leen, xamoo fu ñu nekk, mais dañ daan taal rek di diglu.
Sama yaay, sama papa yi, bien sûr.
Dafa bari woon ay mère, ay mère ak ay paa yoo xam
Waaw, ni nga may bàyyil ay message, am na ay mère yoo am na message yoo xam su ma la ko tegaloon léegi, sa yaram day daw ne ay maman yu jooy.
Mais ay xaaju guddi, ay couple sax di ko woo, ay mag.
Mère. Am naa yaay boo xam ne daf ma woo di jooy, mi ngi sama téléphone bi.
Ñooñu nag yaa leen ko yóbbee de.
Non, au fait man yóbbu ma leen ko, au contraire, non, yóbbu ma leen ko.
Non, yaa leen ko yóbbee.
Non, xam nga lu tax ma ne yóbbu ma leen ko? Man su ma sañoon bégal leen, ci bégal leen lay dëkk guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Man li ma nekk def teguma ko sama bopp de. Dan ma ko teg.
Dañ la ko teg, mais est-ce que sababoo ko? Sababoo ko?
Sabab?
Waaw.
Nu ma ko sababee?
Non, comme ça xam nga tey jii yow bu njëkk bi, maanaam yow yaa ngi nekk di politique, ñu nangul la. Yow it yaa ngi respecté kër gi nga nekk si booy liggéey. Nga xam ne kat man dañ ma fee indi pour ma def lii dem sama yoon. Boo ko dee def, yaa ngi respecté loola, ba doo si def loo wër ta def. Waaye nag boo fa jógee kër googa, ku fa def dara nga taxaw xeex ak moom, ni ko lu tax ngeen di def lii, lu tax ngeen di parparloo, dal si seen kaw te fa nga nekk. Loolu est-ce que war na?
Yow yaa ma dégg man ma tudd kër googu? Yow dégg nga ma man fa ma tuddee kër googu?
Waaw.
Waaw.
Ñaari yoon, bu njëkk ba.
Man mii?
Waaw, bu njëkk Bu njëkk ba kilifa ga nga tudd, muy Assane.
Dégg nga ma man fa ma tuddee kër googu? Waaw.
Nga ne ko yow de pourtant nii ngay doxale nii, daawoo ko doxale nee.
Waaw, te dëgg la.
Te da ngaa war na doxale na nga daan doxale wala nga yemale.
Waaw, parce que xam nga, gis nga des fois Youssou Ndour way na ko sax, nee na man wax dafa neex.
Waaye
waaye dégg karaw. Jéemalal déglu ndax les waxul. Gis nga des fois dégg-dégg ak ko sori ci nit. Du affaire règlement de compte de signal la boo xamante ne que ñun de ay doxkat nañ, dañuy dox, dañuy déglu lu ci dëkk bi. Ñun dañuy, on ne fait que relancer l'info. Dama ne lu de relancer info. Mooy lii ma lay wax nii, dëkk bi loolu na ñuy waxtaanee ci ruq ruqaate.
ci Ruq-ruqaan yi, waaw, dëgg la.
Dégguloo wax ji de. C'est pas que man may jóg pour def ay règlement de compte de, déedéet. Lii ruumandaat ci dëkk bi ak lu ñuy wax ci dëkk bi, moom lay relancer waat nga jot ci. Te day nekk un message solennel. Te loolu nag, boo dee un journaliste professionnel, da nga ci war a am jàngat.
Mais est-ce que mënoo ko wax?
Et puis wax ji sax moom waxu ko ci rajo bi, waxu ko ci télé bi, mais ci chaîne, ci compte TikTok am bi mu am.
Téléphone sax, mais est-ce que mënoo ko woo téléphone nga ne ko defeel nii, waxeel nii, comme que yéen wala.
Ci penc mi la ko wax.
Xam nga Xam nga
Boo gontee nga fekk ko fa. nga digg bureau nga digg bureau ni ko nangam ak nangam.
Dinaa la benn affaire bu nu jaawale mbir yi. La liberté d'expression, ça existe. On est en démocratie aussi. Sidath qui est à la radio, c'est différent ak Sidath qui est chez lui. C'est différent ak Sidath qui est dehors. Man aussi je suis un citoyen sénégalais, wala soit da ngeen ma bëgg génn citoyen sénégalais yi.
Ah, citoyen nga de.
Wala léegi man aw ma sama liberté d'expression.
Soo animé ba pare moom citoyen nga.
Waaw, man su ma liggéeyee ba génn rajo bi, man moom ma sama bopp tamit. Wala Assane, noo wax ne dëgg nag.
Waaw, yaa moom sa
Waaw Assane, man léegi war naa wax sama xalaat, war woon maa wax sama xalaat, Assane?
Feneen war ngaa wax sa xalaat feneen. Waaye waroo wax sa xalaat sa kër ga.
Feneen mooy lan?
Feneen.
Man kay waxuma ko ci kër ga.
Ci compte TikTok am la ko waxee.
Non, comme ça Dara man nga ne waa solution nangam, waa Walfadjri nangam, waaye waa groupe Futurs Médias moom waroo leen wax dara.
Non, mais man waxuma leen dara ji.
Non.
Waxuma leen dara ji.
Dañ leen corriger.
Assane, man.
Ba ci màggal gi corriger leen si
Non, non, bi waral ñu suspendre ko boobu.
Non, kan ma wax la Je ne fais que relancer l'info. Mooy yow déggoo ma de, man damay relancer tout le temps info.
Mais nag ñoom nag relation wuñ la.
Man boo xoolee Sama info bu duggee.
dañ la relation wul. Waaw.
Boo duggee YouTube da nga gis ay vaar yu dul jeex, li ma wax loolu leen wax la même chose.
Waaw, mais ñëpp mën nañ ko wax.
Kon du information boo xamante ne man maa ko génne de, du man.
Mais Non, dëgg la, yow ñëpp ñu ko wax, waaye yow waru ko wax.
Ah, lu tax waruma ko wax?
Non, da nga see bokk, yow ñi ñuy wax, yow ci nga bokk.
Waa léegi yow bokk ci kër ba nga xamante ne que yow boo gisee loo xamante ne que arrangé wu la, yow mu fay liggéey, arrangé wul waa kër gi, borom kër gi tamit lii du ko neex, doo ko wax. Wala ngay bàyyi yow lépp daal mu nekk ruumandaat te saa boo xëyee dégg fa lu mel ni tulleeg man la te kenn du wax.
Waaw, mais Sidaat.
C'est pas sérieux.
Sidaat moom mii day liggéey wal Sidaat moom mii day liggéey Walfadjri.
C'est pas sérieux.
Des fois mu xëy.
Kon yow Walfadjri kon bu amee lu dul dëgg, doo ko wax.
Eh, day dugg seen biir. Eh, day dugg ci seen biir ba jeex tàkk.
Waaw.
Des fois mu xëy dugg ci journal bi ki bind.
Mais loolu boo ko defulee sax damay xam ne yow bëggoo kër gi.
Waaw, mais man dama jaaxle bi mu naan la lu tax nga koy wax te moom Walfadjri day xëy dugg ci biiram ba jeex Ah, di nga wax.
Mais dëgg la. Xam nga Entreprise boo dugg, Assane, am na ñoo xamante ni xam nga ñuy bëgg.
Yow yaay wax lii si.
Dañuy nekk benn cercle boo xamante ni que ñoom lay bëgg diriger affaire yi. Dañ ne mun nañ def lu bëri loo xam ne patron yi duñ ko sax yëg.
Dëgg la.
Kilifa yi sax duñ ko yëg. Mais benn cercle lay nekk boo xamante ni que ñoom ñoo tëj affaire yi, verrouillé ko, ñoom nooy décider. Ñoom nooy def li leen saf. Ñoom nooy def lu leen neex. Ñoom nooy ñoom nooy ñoom nooy ñoom nooy.
Waaw, te ñoom it dañuy xamal kilifa gi ni kenn du joxe bopp rek ci làmmiñ.
Voilà.
Bàyyi ñu liggéey.
Xam nga loolu c'est un problème. Te fekk ñoom au fait la ñuy def, ñoom la ñuy def sax ñoom moo gën a garaaw sax li ngeen di sanctionner nit ki.
Dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Bis bu ne nga gis journaliste bu toog chargé état bi loo xamante ni li mu wax man ñemewu ma koo wax.
Fekk du dëgg, waaw.
Biir te li muy wax dara du ca dëgg. Ndax dañ naa ay chroniqueur wala journaliste li muy def c'est pas de la chronique ça. Da ngay gis journaliste bu toog fajar di xas président état mu wane lii du chronique.
Waaw, dëgg la.
Lii du question.
Te yow loolu ñemewu ko def.
Te man musuma am fitu def loolu état.
Si.
Te dara du la ci fekk nag.
Waaw, yow même état bi fi jógee daawoo leen xas.
Man li ñuy wax xaajuma koo wax.
Non.
Te ñoom
Émission boobu noonu lay doxee, émission boobu noonu lay doxee.
Ah, chargé état.
Waaw,
wax la la saf. Mu mel ne comme mais l'État c'est une institution.
Ñi ngay dalal day tàng, day
Mais attends.
Non, Assane Assane moom.
tàng question yi daaw.
Mais non, attends.
Assane moom Sidaat ku ko daan déglu musuma gis mu toog dal ci état wu Macky Sall bi fay nekk.
Moom kenn dalloowu ko ndax
Musuma ko def.
Musuma ko, man musuma ko gis.
Man dañ ko bégal loo.
Même ba may opposé wu sax.
Waaw.
Dama leen doon kokkali. Noonu laa doon opposé.
Mais xam nga dañ laa bégal
Tey bu pros joxee rendez-vous, man may toog comme damay animé. Ma patriote yi maa leen di orienté.
Waaw.
Ci animation bi. Naam, vraiment pros nag.
Waaw, sonal nañu.
Nee nga dejj suñu compteur xol bi ferenkulaay suñuy xeef bàyyi di woote ay heure añ.
Waaw, vraiment.
Pros tax nga kenn mënut a ndékki, kenn mënut a añ.
Si.
Mais pros del woote heure bu baax bi. Parce que boo wootee du nu añ, du nu reer, du nu ndékki.
Waaw, daa nga waaw.
Parce que je faisais de l'animation, mais en même temps orienter les patriotes. Xamal na ko ok, donc le rendez-vous on sera là-bas.
D'accord.
Waaw, xam nga moom mi émission yi mu jàpp ni ñoo fa gën a bon sa télé ba.
Ah, waxu la bon de.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw, waxu la bon de.
Émission yi mu jàpp moo fa gën a bon.
Retiré le mot
ba mu koy
Ban émission?
Mun émission yi fa gën a bon.
Émission?
Yi nga jàpp yow.
Man benn émission laa jàpp.
Dama lay wax rek.
Ah, moo tax man la retiré
Non, man dama la wax, man dama la wax ne dama am émission ma jàpp. Da nga dégg.
De jàppoo benn de.
Non, man da nga dégg ma ne la.
Dama lay wax, waaw, dama lay wax rek.
Waaw, mais
yi nga fa di nga tagul.
Waaw, mais wuyu ko ba pare.
Mais yi ma dégg gun mu di nga.
Di nga tul de.
Non, man dégg
tudd seen mais wax xam nga boo waxee.
Non, moom dafa wax ne dafa journaliste ni journaliste yoo xam ne da ngay jóg tuddee sa bopp chroniqueur.
Man déggatuma émission de.
Si ay Non, damay laaj yi nga wax laa la wax. Boo dee xool après 8 heures bi, après 8 heures bi Assane Gueye di def ak fajar gi Babacar Fall di def.
Sëñ Fall.
Jàpp nga ne yooyu ñoo gën a bon foofu si groupe bi.
Loolu de yaa ko wax, waxuma ko.
Waaw, mais yow loolu nga jàpp.
Yow yaa ko wax.
Mais loolu nga jàpp.
Sooy
ndax di nga yëpp yooyu.
Moo ko wax de.
Sénégalais yi na leer.
Après Assane Assane Gueye def ak Babacar
Moo ko wax.
Moo ko
Moom ba léegi sax mooy tudd ay tur.
Yaa fi tudd tur.
Yow tur yëpp yaa ko tudd yooyu yëpp.
Yaa fi wax émission, tudd ma fi émission.
Émission xaste boobu.
Dama ne la
Xaste ban?
Bu xaste bi Babacar
Déedéet, déedéet.
Yow de yaa wax.
De tudd ko de.
Man de sama yoon newu ci li ngay wax.
Tudd ko de. Moom daf ni rek journaliste bi yeewu fajar di xas président.
Waaw, kooku
Saa bu xëyee yàq état bi lu mel ni xeme maa ko wax. Et li ma wax, je prends mes engagements.
Affaire bi léegi mu jeex.
Dama ni.
Te ñoo am ñaar ñooñu ñooy kilifa yi.
Waaw, mais Assane, léegi temps bi jeex na, bul ko téye foofu.
Mais yow Yow yaa jàpp ñooñu.
Ñaar ñooñu ñooy kilifa Mu ne ñaar ñooñu ñooy kilifa yi
Moo tax Sénégal dafa méttee wax.
Waaw, dégg nga ko, say wax orienté na ko ba dugal ko fenn.
Waaw, ba dugg am fu mu ko dugal.
Waaw.
Ñoom ñaar kilifa yi.
Léegi nag nii lay demee tout le temps.
Waaw, dañ lay Waaw.
Mooy da ngay wax sa wax. Nu am fu ñu ko dëkkale.
Wax nga dëgg de, ba mel ni yaa wax wax ji.
Ba mu mel ni affaire bi léegi kii nii lay waxee directement.
Babacar Fall ak Assane Gueye. Ñoom Seen affaire léegi mu jeex bi kii bi léegi mu wàcce woon, naroon nañ laa wàcce, mais buñ déggee boo leen baabu tuuti.
Yaa leen tudd de.
Man nañ ko gën a yéegal.
Man kay ma wax la, Assane.
Man baabu ma Samba, baabu ma Demba. Je suis pas n'importe qui. Man, je suis pas n'importe qui dans la maison. Dama la sama matricule numéro 4 la. On est nous sommes plus de 700 employés.
Ah oui.
700 employés.
Yow yaa Assane Gueye, ku fa jëkk?
Assane Gueye. Kaa ma wax la ñan ñoo ma jiitu RFM: Mamoudou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, Assane Gueye. Maa ci topp.
Est-ce que
Babacar Fall yaa ko njëkk?
Maa ko fa njëkk.
Moom ñii mu la limal ñoo ko fa jiitu.
Ñeneen ñoo fa dégg, maa leen fa njëkk.
Ah.
Mooy quatrième personne.
Yow kay, yow yaa sànc kër ga.
Ah waaw, léegi nga bëgg na fee ne di wax.
Léegi nag ab dafay am ñoo xamante ne que c'est des collègues comme moi, da lay wan ne bëgg naa la wala soit di la wan, mais ils sont faux. Xam nga, des fois nga nekk ci entreprise, am ñoo xam ne da nga leen di déranger, duñu xam comment faire pour bloquer la. Da ngay def loo xamante ne que seen xol yi, bu ñu sañoon ñoom noo koy def, seen xol du bon, duñ ci mën dara. Léegi genre affaire yi mel nii ci ñuy profité rek accuser la ay affaire, bind dugal administration pour sanctionner la. Te moi je m'en fous de ça.
Pape Alé Niang woowu la RTS?
Non, Pape Alé Niang, non, non, non. Te Yàlla xam na ni damay wax son bu lu am solo.
Woowu la.
Pape Alé Niang, c'est mon frère. RTS boolewuñu, 2S boolewuñu. Ba may jël sama engagement en 2021, la RTS existait. Terewul damay wax sama conviction. Te ci boobu la gën a tare. 2021, 2022, 2023, 2024, dama mës a jël sama conviction, wax li ma gëm ci Pastef. Et boobu la RTS existe. Man dama ni leen, fi ma nekk, je me sens à l'aise. Damay wax li am. Dama ne nekk ci kër, wax sa gëm-gëm, ça veut pas dire que bëggoo kër gi de.
Ah, yow moom da ngaa bëgg RFM.
Ñaar yooyu ah.
Yow da ngaa bëgg RFM.
Mais man Futurs Médias, mën nañu wax sama moitié àdduna fa laa ko defee.
Si.
21 ans de service, mën naa sama àdduna xaaj bi fa laa ko defee. Te nag jox naa cër borom kër gi. Defuma li war a tax ma ni bëgguma këram. Waaye ñun ñuy liggéeyandoo ci suñu biir.
Mais ñii liggéeyandoo, yow dañ laa wax nga animé, nga bàyyi fa ñëw fekk seen liggéey. Di
Assane, yow ku la bàyyi nga duggaat foofu, génnal foofu.
La doon liggéey.
Liggéeyu la non Liggéey journaliste de.
Ñoom bàyyi leen.
Da nga ko mës a gis ci muy def journaliste ci kër gi.
Ñoom lañ war a def dañ dafa.
Ban émission journaliste la fa yor? Ban émission journaliste la fa yor?
Da ngay dégg
Waaw, moom tur yi muy tudd nii pour lan la sax? Man de, man vraiment Assane, yow la mooy sa problème ak tur yi ngay tudd? Non, parce que yow yaa ngi tudd ay tur.
Waaw.
Te man tur yi ngay tudd, man tudduma leen.
Wax dëgg Yàlla.
Ay déglu naa man foofu ma bëggee dégg dëgg si daal laay déglu.
Waaw.
Loolu du yoon. Yow ma bëggee kontaan si daal laa war a déglu la. Xam nga ne ñoom ña fa nekk.
Waaw, mais loolu kay, mais kooku kay da nga naan
kër ga, ñaar ña fa nekk ngànk kër ga, nga fexe bañ féetale leen fenn.
Ma ne ki ŋànk kër ga, man damaa bokk Damaa bokk ñi ŋànk kër ga.
Ak yenu kër ga.
Mais da ngaa fexe ba ñaar ñee ñu féetale leen fenn.
Moom daa bokk ci ñi ŋànk, wuy ma.
Dama ni la.
Moom daa ŋànk.
Ah, daa ŋànk.
Dama ni la.
Waaye ñaar ña ŋànk dañoo jàpp ni ñoom dañoo contre gouvernement bi.
Waa léegi.
Dañuy xeex ak gouvernement Loolu yaa ci feeñal.
Waaw, bu amee ko Waa léegi.
yaa ko feeñal.
Mais Assane, bu ñu yàggal ci lii waaye dañuy jeexal ngir Yàlla.
Waru ko woon a feeñal.
Waa léegi état Macky Sall, yéen gisu leen presse bi.
Ah kay.
Ñu ànd ak état APR.
Ah kay.
Di ko défendre.
Ah kay.
Waaw.
Waa léegi du ñu gore nag bu Pastef ayee tamit nekk seen état. Nu gis tamit ñeneen di wax, du ñu gore.
D'accord.
Mais àdduna xanaa démocratie amatu fi.
Waaw, baax na. Assane, Génnal foofu.
Et pourtant de. Et pourtant de am na ay journalistes yoo xamante ne que ñoom ay politiciens nanu di liggéeyal APR.
Dëgg la.
Ñu xam leen. Am na ñoo xamante ni gis ngeen résultats yi fixe yi lu mu wane. Am na ñoo xamante ni sa gars yi dañ leen subventionné, di leen jox ay convention.
Si.
Ñuy liggéeyal état, di saaga nit ñi de gauche à droite. Gis ngeen ku ci nekk.
Moo tax
li nga daan encaissé chaque mois.
Si.
Gis ngeen liste bi.
Rapport yi wane na ko.
Rapport yi wane na ko. Waaw, léegi yow sama waa ji, yow loolu da nga koo bëgg dindi fi tey.
Mais loolu dañ ko war a continuer, buñ ko continuer ñu tagg leen.
Waa léegi dafa nànk.
Dañ
Boo bokkee APR di wax di ko défendre, Yàlla dogal ba APR daanu, am beneen état bu ñëw, mais soit démocrate.
Non, boo leen tegee pression ñu woowaat la def la
soit sportif mooy yow démb yaa amoon kàddu bi di wax. Tey amatoo kàddu, ñeneen noo am kàddu, kon kañ na am fair play.
Vraiment.
Wala.
Vraiment.
Démb ayewoo, tey kii moo aye.
Waaw.
Waaw, mais nangul ko.
Na rafet rek.
Mais boo leen tegee pression ñu woo la.
Na rafet.
Boo leen tegee pression ñu woo la defal.
Waaw Assane, léegi Assane.
Ah.
Léegi Assane.
Boo leen tegee pression ñoom mën nañ laa woo. Def la def
Ban pression?
Léegi.
Yàqal dal seen kaw.
Mais yow gis nga gouvernement Macky Sall lu ñu yàkkul opposition Pastef ci àdduna, gis nga ko. Loolu yow gis nga ko ba tey.
Te terewul leen a yéeg.
Te terewul gars yi dañu ñëw romb leen fi avancé.
Xuus.
Ne leen génn leen palais bi ñu dugg.
D'accord.
Dama lay wax, waaye léegi nañ fair play nag, mooy nu nangu li Yàlla dogal. Lii moo fi nekkoon.
Dañ na fi, amatu fi, lii moo fi ne. Mais neen fair play.
D'accord, Assane, génnal foofu. Temps bi yaa jël nga Waa, déglu rek, génnal foofu, Assane.
Fair play.
Kon bala ngaa jeexal ITV, il faut mu dugg
De non, xaaral de, non, Assane, yow nag temps Assane.
Non, ITV tuuti. ITV.
Assane, wuy ma, dafa Assane, waaw Assane, déglu rek.
ITV ñu Man ko ITV dañu si mosal.
Lu ñuy musal ci ITV dafaa ne.
ITV goo nga xam ni mu ngi bëgg a tëj.
ITV, yow da nga faa nekk ba mu ñu yooy musal, lu mu fa xam?
Si ñoom lañ jógee.
Fii foofu.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Fan mooy foofu?
ITV bu ñoom kii bi lay wax, ñoom bubsu bi.
Non.
Moom nekkul foofu.
Si bëgg na laaj noo leen gisee, ndax nii ma ngay bëgg a tëj, ndax mënuñoo fay emploi bi Macky Sall wàccee ba léegi.
Ah, gis nga daal, état bi daal.
Non, Assane, doy nga waar.
État bi ku yebul daal jub.
Jubal.
Jubal, jubbanti.
Te ànd ak ñoom ci dëgg.
Loolu la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax.
D'accord.
Loolu la président Ousmane Sonko wax. Loolu la état bi wax. Loolu la gouvernement bi wax. Loolu la population bi wax. Loolu la patriote yi wax. Keneen ku nekk nag si le contraire, nga xam ne daal yaa ko sombi na nga ko naan.
D'accord.
Entreprise yi nar a tëj.
Assane.
Non, entreprise Macky Sall ba
Assane, waa léegi xaar, Assane, waa léegi Assane, léegi Assane, xaar Assane, waa Assane, déglu ma léegi Assane, wuy Léegi Assane.
Waaw, léegi da ngay dem nga laaj Les problèmes yooyu la moo leen ko teg.
Waaw, léegi Assane, ngir Yàlla, xam nga dañoo am
Problème yooyu ngay dem laaj leen la moo leen ko teg. Problème yooyu lu ko waral.
Léegi Assane.
Nu wax la problème yi.
Assane, waa léegi buy ma waa déglu Assane, yow itam nag dinañ fi invité Boubs incha Allah, bu ñëwee ñu laaj ko. Léegi comme dañoo am ligne conduite, ah, te tegal nañ ko, sàppatel nañ ko li ñuy waxtaanee, boo ñu dévier day jël temps bi. Léegi jàppale ma rek, léegi yow kuccal nga ko li nga bëggoon kuccal, garaawul léegi.
Bàyyi ko nii rek, bàyyi ko rek.
Te moom bi mu ñëwee sax dafa waroon a rus Cheikh Fall gi nga def. Gis nga tey Cheikh Fall nga maye.
Waaw, Cheikh Ibra Fall la.
Waaw, noir blanc bi. Te moom muy taalibe Cheikh Fall. Mu ñëw fii di kii. Aywa.